Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Gars yi, Wolof Njaay day wax naan nit bu mu doon purux nay gërëm ñamu daaw. Waaye damaa gis ñenn si ñun ñu ci baree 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 bare fàtte nañ démb, ndax ba sere Yàlla ba kenn sañ ta wax, ba kenn amut fi jël xaalisam di ko def ci xeex bi pour que nit ñi dellu si, parce que Macky Sall naroon na ñëpp. Tunkara taxawoon, barki maam Seera Fall ak ñenn si ñun dëggal suñu bopp. Macky Sall ñëw fi, ñu génn def dundaloo ko lu tar. Tunkara génn xaalisam def ci ak ñeneen ak ñeneen. Waaye tey jii nii maanaam positionnement am na, gañe nañ ay ñenn ci ñun wala ñenn ci waa APR def ay vidéo yoo xam ne ndeyu mbili gi génne na ne moom lii montage la, gëmoo leen ko. Wala ñenn ñi di wiiri wiiri jaariñ ndaare. Suñ ko Tunkara li mu def ci xeex bi ci alalam, man ma xam ko. Li mu def ci xeex bi ci temps, man ma xam ko. Li mu def ci xeex bi ci énergie pour que Sénégal am jàmm. Noo xoolal képp ku ko dooleelul wala ku ko mayul kattan wala gëm ko ci li mu wax, non bu ko jéem a yàqu quoi. Te loolu laa gis, maanaam ñun li ñu doon xeex yëpp, maanaam lii sax day découragé lu nit, li mën na sax rey doomu aadama. Say nit yoo xam ne yow waa Pastef lañu, wala du ma ne waa Pastef sax, dama ne ñenn ñuy woote seen bopp Pastef wala ñoo xam ne dañuy yóbbu seen bopp ay patriote di démolir seen morom patriote, loolu dafa ñaaw. Tunkara, man am naa fulla ak fayda, su ma xamoon ne vidéo bi du montage, ma ne leen du montage. Tunkara 16 ans la ñëwee Amérique, seede Yàlla, 16 ans. Kan su ñun moo màggee Amérique ba di ko jugé naan passé fii? Kan moo amul passé su ñun? Man ma faal sama passé tey jii, su ma ko waxoon tey jii nii, ñu bëri tax dar seen gémmiñ. Am na loo xam ne dund naa ko samay xel, suñu waa kër xamuñu ko. Ñëpp, képp koo gis mu génn di dénigrer Ousmane Sonko rek, laaj ko passé ci Coura Macky, ci Assane Diouf, ah, ci képp koo gis muy Matar la Kabula ak ñëpp laa lay wax ne ah, ñi nga xam ne sax dañoo nekk ci pouvoir bi, muy Diomaye ak Sonko tey jii nii, boo laajoon ñi màggal doon xale, am nañ loo xam ne tey jii nii si ñoom seen xarit ñoo xam ne dund nañ ñoom loo xam ne tey jii nii sañ ñu ko wax, dañ ci am kersa tey. Waaye imaginer koo xam ne nag fii la màggee 16 ans, maanaam daa am BFEM rek, 2 ans, 3 ans après ñu indi ko fi, wala 4 ans après ñu indi ko fi. Gisoo ndey, gisoo baay, nga màggee fi, Yàlla dimbali la nga am sa jaar-jaar ba génn ci, ba bëgg Sénégal, ba taxawal di taxawal ay mouvement, ba tax ba nekk un patriote, di jël sa alal, ay sénégalais di la woo ci àdduna bi fu ne. Dama ne man waxuma ko de, xam naa ne Tunkara xeex bi ruiné na ko. Man loolu leer na ma. Man maanaam lim ci ñàkk ci alal, ci ay dimbali ay sénégalais, ay ñoo xam ne ci suuf loo xam ne man ay nit ñoo ñëw wax ma ko, ñoo ñëw ne Tunkara mu lii moo tax moo ma def loolu lii. Tunkara moo dama ko woo mu may ma ordinateur, Tunkara dama ko woo mu fay sama bill hôpital, maanaam sama facture hôpital. Dama woo Tunkara soxloon xaalis mu may ma. Ñi soxla ci xeex bi mu participer, ñi di jënd ndox lii, xam nga loo ko woo mu def ko. Peut-être nag nit boo ko dooleelu bu ko xalab, parce que lan dañuy Tunkara dafa war a nekk consulat. Damay wax Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, président premier ministre Ousmane Sonko, président Diomaye Faye, bu leen tombé ci piège bi. Parce que dafa am ñoo xam ne ils sont mal intentionnés jëmee ko ci Tunkara. Ñenn ñi suñu biir la, damay wax mu leer, ñenn ñi waa APR la, ndax xeex bi mu xeex Macky Sall moom bu ci jëlul pay, gisuma ko ci jël pay. Dañu wax ne dëgg ci àdduna bépp nag, wërngal këpp. Am na ñoo xam ne jox nañ seen doole, ñi dagg nañ seen loxo, mais dama ne ñàkk ci alalam, ñàkk ci temps, ñàkk ci énergie am. Bàyyi leen bu baax a baax a baax yéen ñaar ñooñu, muy président Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, ngeen xam li ngeen di def jëmee ko ci Tunkara. Ndax ay nit mal intentionné ñoo créé vidéo bi pour jaxase ko yéen, jaxase ko àdduna, jaxase ko nit ñi, te bésañ ci bési dëgg dina feeñ. Man nekk ma fi di défendre kenn, mais dama bëgg ñun patriotes yi, ñun pastefiens yi, ñu gore. Dem leen ngeen xoolaat démb avant ñi ñun ñuy toog ci pouvoir bi tey, lan moo xewoon ak kan moo dëggaloon boppam ak kan lañ doon sonal pour di ko ger ak kan lañ doon sonal pour yóbbu ko Sénégal. Am na ci ay ci xeexkat yi de, mais dañ leen di wàññi. Ni da ngay dëggu,